Fallu laay ni malaawo mooy borom ndindi.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélu Cheikh Mamadou Fadal, mooy indil produit yu baax lool ci ko am ndoxum siti mu sonal ko. Ñu leen di présenté garab gii ñuy wax mburaakem dindi. Mburaake la mu baax ci ko am ndoxum siti wala hémorroïde, ballonnement wala faiblesse sexuelle, ku biiram di met wala sa biir di jooy wala seere sonal la lool. Mburaake la moo xam ne baax na ci lool. Indil leen nag taw feex, muy garabu ndoxum siti, ak saabu taw feex, muy gaamu taw feex di faj ndoxum siti, efficace lool. Yooyu mi am ndoxum siti muy tàng sa yaram, mbaa mu koy xasan, wala muy lëndëmal say bët, wala muy jàpp sa yaram di ko fas muy tàyyel, wala muy xar say tànk, ah, taw feex baax na ci. Ñëw leen ngeen essayé ko.
Galas.
Sëriñ Fallu.
Baayu Mbeen.
Benn.
Mu indi leen nag garab gi ñuy wax vite fait, muy faj néew kàttan. Koo xam ne da nga am néew kàttan ci wàllu sëy, wala li nga bëgg a satisfaire sa soxna dëgg-dëgg mënoo ko, ñëwal nga seet si Bëgg Fàllu ci numéro téléphone yi: 77 052 74 86, 76 943 08 97.
Luy laax.
Zalika Fallu laay ni mala.
Ak seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélub Cheikh Mamadou Fadal.
Am na ku ñëw ci moom ne ko: Sëriñ Fallu.
Galas. Baayu Mbeen.
Man de dama la bëgg, Sëriñ Fallu, lu ma ci góobe.
Bisimilahi rahmaani rahim. Ñu doorati niñ daan dooree rek seen site bi, seen télé bi nga xamante ne ni mooy Bëgg Fallou TV. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy lan moo waral wujje bi. Ba tey it ma si ànd ak rek comme ki ma si daan ànd ak, muy sama xarit, sama doomu ndey Maguette. Maguette, maa ngi lay nuyu.
Siyaar naa la. Loolu dafa leer, sama doomu ndey, loolu yàgg na, lu yàgg dëgg la. Si sa ñaari ñer meew.
Déggal loolu.
Bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Mouhamed, ndax kenn du ñoom, kenn du dem bàyyi leen. May sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacke.
Macha Allah.
Di ko ziar bu baax, di sukk ci suuf naan ko ñaanal ñu Mbacke, ndax Bëgg Fall TV bëgg nañ moroom fii di dem di dem.
Incha Allah.
Mu nekk ci xol yi, nekk ci xalaat yi. Waa jàpp tay ban moo war a tegu ci taabul bi?
Waa tey li tegu si taabal bi rek mooy li nga xamante ne nii wujje bi nekk si dëkk bi, macha Allah, la muy dëkk bi.
Dëgg la.
Ah, jaaxal nit ñi nag. Maguette nag, loolu dafa jot pour ñu wax ci.
Dëgg la.
Ndax wujje bi mi ngi bëgg ëpp doole daal, mi ngi bëgg ëpp loxo.
Ëpp na loxo ba pare.
Torop sax.
Waa dëgg la Nabou, li nga wax ci wujje dëgg la, ndax mun naa ne wujje dafa yaatu. Soo ne wujje, yaa ngi ci biir kër yi, yaa ngi ci biir néeg yi, ba ci marché yi sax dañuy wujje. Te mun naa ne wujje jaru ko fi, ndax àddina lu am Yàlla la. Ka jigéen ñi, suñu mbokk aawa yi tamit nañu xoolaat seen bopp bu baax, di xajal ñaareel yi, ndax góor balaa baax dañ koy bokk. Loo bokk neexul.
Dëgg la.
Xanaa xamuñu ne wujje dafa neex.
Torop.
Nga aaye tey sa 2 jours, defar ba mu baax, bàyyi sa 2 jours sa morom aaye.
Torop.
Mais doone man rek, man kese, samay doom kese. Non, non, loolu boo ko defee ci misère ngay dee, te du tax li nga bëgg mu am. Góor dañ koy bokk.
Màgge nag a xeer tuuti, dañoo xaw a siis nag.
Dëgg.
Dañoo xaw a siis de.
Dafa leer, dafa leer.
Waaw, macha Allah, ah, comme ni nga ko waxee rek, wujje moom dafa yaatu. Bu ci duggee rek, macha Allah, bu ñu ciy wax sax xaju sax si benn émission.
Dafa leer.
Waaw, mën na ay émission émission. Ndax wujje dem na ba ci kër famille bi nga xamante ne yaa ngi fa nekk ak say doomu baay.
Dëgg la.
Yaa ngi fa nekk ak say doomu ndey. Tey par exemple nga nekk ak say doomu baay, yow nga ëpp ci alal. Ñoom amuñu dara. Wujje day dikk foofu noonu, dañu lay siise, di la iñaane, te loolu yëpp lan moo koy waral? Affaire de wujje la, te moo tax wujje daal, macha Allah.
Ka jànq, gis nga loolu bu amee doomu baay yooyu, bu ñu amee féewaloo ci yaay yi la, ndax boo nekkee aawa nekk sa biir kër, nga xajal sa ñaareel mu ñëw ba ñetteel ba ñeenteel. Yéen bu xale yi xoolee seen juboo rek dañuy juboo, mais bu fekkee xale yi dañoo xool ne seen parents yi juboowuñu, boo du wéeteeg sa doom ci biir néeg bi naan ko sa doomu baay bi lii, sa doomu baay bi lii, loolu da indi concurrence, indi wujje, indi coona, indi problème. Ku góor ki du toog, xelam du tranquille.
Mais nag loolu yëpp boo gisee fi muy dooree si xale lay doon. Parce que tey jii nii nga gis sa morom am lii, nga ne far force di nga ko am. Foofu dèjà loolu parent bu koy bàyyee xalam, xale doomam di ko màggaale, yaa ngi def si jikkoom.
Ci yaay yi la rek.
Yaa ngi dugal si moom jikkoy wujje.
Ci yaay yi la.
Waaw, parce que loolu noonu tamit baax. Tey jii boo nekkee ak sa doom, nga gis ne bu moroomam amee lii, moom mi ngi jooy pour am ko.
Dëgg la.
Loolu jéem koo dindi ci moom, parce que loolu baaxul, lu moo nekk na loo xamante ni bu màggaalee ak moom rek fi mu koy jëmee du baax.
Mais boo gisee des fois wujjee di am problème, mooy da ngay takk sa aawo, mënaloo ko dara, lal sax mënoo ko jëndal, yaa ngi ko tëral si matelas. Boo ko joxee tey dépense, boo léegi doo ko jox, bu waxee nga ne ko yoruma. Ba pare la nga jot a dajale su néew, tëral sa aaw ba pare, loolu kenn bañu ko, waaye jël la nga jot a dajale moom muy xaar pour danga ko ci teral, nga dem takkiwaat kenn indi ko ci. Loolu da ngay teg aaw bi coono, teg sa bopp coono.
Mais nag Maguette, am na aawa yoo xam ne macha Allah, manqué wuñu dara. Manqué, mais moom ñoom seen bopp daal ñoo bëggul wujje. Ñoom daal bokk la ñu bëggul.
Dafa leer. Dafa leer.
Loolu moom li ma la wax sànq rek, loolu moom jikkoy aawa la.
Waaw, li
Kaa boobu moom dama koo jéllale, ndax man aawa moom man mënu ma si.
Ñoom dara, parce que ñoom wujje moom bokk seen ñi dañu.
Li nga wax dëgg la, wujje comme li nga wax ci xale yi, waaw. Dem ba nga xam ne sa doomu wujju bu amee dara nga ne sama doom war na ko am, bu solee lii nga ne sama doom war na ko am, ngeen wujjante ci kër. Loolu xale yi dañuy màggaalee wujje. Léegi suñu màggee nag, loolu mooy waral problème bi ak féewaloo bi. Ka tamit loolu mun na ñàkk.
Ba pare Maguette, wujje dafa nekk loo xamante ne nii dafa doy waar trop. Wujje mooy waral nit ki def xeetu ñaawteef boo xalaat, wujje moo koy waral.
Dëgg la.
Parce que tey ngay nekk sa entreprise di liggéey, sa morom Yàlla garaate ko. Ngay wujjeeg moom, fekk yow moom diplôme yam am yow amoo ko. Ngay wujjeeg moom mu jaral la nga dem sëriñ di ko yàqal. Lépp pour jëlee ko place ba mu toog pour toog fa.
Fa leer.
Fekk yow diplôme yam am ba toog fa yow amoo ko. Loolu tamit.
Loolu soxor la, soxor la, loolu lépp ci soxor la, xeetu wujje rek. Ndax Yàlla li mu def ci jaam kenn mënu ci dara. Nit ki niveau bi mu toll fa la toll, mënoo wax ba du ko paase. Te ku nekk ñaan nga Yàlla chaque jour ngay avancé tamit. Waaye nit am na lii, du ma du warul am lii. Di wujjante, lu waay am nga ne di nga ko am, du sol lu waay sol nga ne di nga ko sol. Ah, jaral na la nga dem leb, jaral na la nga dem leb xaalis bu bari pour yor oto pour mën a wujjanteeg sa patron wala ki nga jàkkaarlool kër wala dara.
Wala tey par exemple ngay ànd ak nit, ngay ànd ak benn kunta, kunta Yàlla may ko doole.
Waaw.
Yor otoom, yor teraangaam, di tax kay ooram. Yow nga iñaanee ko di wujjeeg moom, dalay jaral nga dem di lebi wala nga bokk benn natt.
Bu yàggee na xam nga fan ngay
xaalis ba dem jëndee ko pour toppandoo ak moom, wujjeeg moom, fekk yow amoo doole boobu, doole bi mu am moom ba def ko amoo ko.
Bu yàggee na xam fan ngay mujjee, ñu ne la ràpp caabi féete la ginnaaw, doo ko mën a faj. Ndax ku paase fi nga tollool, coono rek ngay deewee, te coono rek ngay mujje. Nga def nag li dal sa xel, li la Yàlla jox nga yem ci. Ay waay, yéenante leen jàmm, ko yéene nit ki li ko Yàlla jox yéene ko ko. Mais wujjante bi bari na, soodante bi. Imagine ngay mën a xool nit togg soom bi ba mu ñor nga sotti ko sa moroomu jigéen. Wala nga soode ko, wala nga gome ko. Ah, man nag bu ma doon jéeg bi ku ma gome dinaa la paase. Loolu la ñu war a bàyyi, waaye gomante beeg paase bi la ñu war a bàyyi. Ke ñuy yéenante jàmm di xajalante, ndax góor dañ koy bokk. Góor dañ koy bokk, mais jiitu naa ci kër, am naa samay doom, kenn waruma faa war a fekk si, moom naa kër gi, kilifa gi moom na toogee ne. Loolu tamit mun naa ñàkk, nañ xajalante, ñu bokk góor ñi, kër gi di neex.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, nee nañ nañ xajalante di bokk góor yi, kër yi di neex. Kon aaw yi xajal leen ñaareel, ñaareel xajal leen ñetteel, ñetteel xajal leen ñeenteel, kër gi daal di neex.
Waaw.
Su ko defee njaboot gi doon benn, wujjee bañ a am seen biir. Waaw, Sénégal jëm kanam.
Waaw, loolu ngay wax noonu sax naa ci doole, ndax imagine nga am jël sa wujju, mu simi daal nga jël ko, naawtal ko, mu dem, kenn du ko gisati. Wala nga jël sa wujju, man gis naa fi loo xam ne yàgg na damay dégg ñu koy nettali, kooku dafa wut dara def ko ci siyo bi, wujju bi di sangoo, ba mu ko sangoo ba mu génnee jaan la nekk.
Déggal li.
Waaw, cere ji mu doon mooñee, dégg naa noonu la ko tiimee dem yoonam.
Lépp si xeetu wujje.
Lépp si xeetu wujje. Léegi yow kooku yàq na àddinaam, yow ñëpp xam nañ ne yaa ko def, sa àddina yàqu, njabootam lonk. Jaan moom ku ko nekk àll nga jëm.
Léegi Maguette, ban conseil ngay joxe kon suñu mbokku jigéen yi nga xamante ne ni wujje moom jaral na leen lu ne, ak ban conséquence lañ ci mën a am?
Mooy ñooñ dañoo xamul àddina. Àddina bi jaru ñaawoo. Li waykat bi naan wujje jaru ñaawoo, jaru ko. Góor dafa jaru ngay jël sa moroomu jigéen, xool ko ba mu neex la, lancete ko, wala nga soode ko, wala nga posene ko, wala nga yàq àddinaam. Góoru léegi dañ kaa jar.
Jaru ko.
Doo sëy ca Yàlla tax nga sëyal say njaboot. Soo demee ba mënatoo faa nekk, randul ndànk dem xooli jàmm. Mais nañu xajalante ko jéem a bokk góor ñi, góor dañ koy bokk. Te góor ñi tamit dañuy bëgg ku leen di pelloo. Ah waay, kenn mu dëkk ci ceebu jën, dangay faa dangay bëgg a lekk maafe wala supp kaaja wala domodaa. Sama mbokk góor yi maa leen wax loolu. Def leen leen saf.
Ah, yéen a ko gisandoo. Lii lañ leen indiloon tey. Ah, ba tey rek di waxati tamit li duuf si nag di xaju si cin li.
Waaw, dafa leer. Waaw, di nuyu suñu caméraman yi ak suñu rakk ji Kunta, ñu ngi koy ziar, di nuyu suñu président, di ziar Bëgg Fàllu, di ziar ñëpp, di ziar sama rakk yi sa kinne, ñoom nuyu nañ leen ñoom ñëpp.
Bul fàtte tamit ñi nga xamante ne ni buñ taxawee di wax.
Waaw.
Ñoom la.
Waaw.
Parce que ñoom ñooy abonné, ñooy seetaan, ñooy partagé, ñooy.
Ñooñu moom xool fi laa leen def fii ci kër bi. Kenn du yéen ci ñun. Yàlla na sëñ Fall jàpp ci teg ci loxo rek.
Yoon ak jàmm.
Bisous. Waaw, sama defee ni day neex. Oh.